Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Ar-Risala bu al imam Abu Muhammad ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Dañu ñu ba léegi ci buntu bi bu duppee woon baabun jaami'un fi salaa, ne buntu bu dajale la ci ay masala yu aju ci julli, ay masala yu fasantikoo ci julli. Ba ñu taxawoon fa muy wax naan: wa in lam yaqdir ala massi almaai li dararin bihi aw li annahu la yajidu man yunaawiluhu iyaahu tayammam. Gannaaw ba mu waxee ne ki nga xam ne mënta julli taxaw, dafay julli na mu mane, waaye du yéexal julli googa ba mu génn waxtoom, waaye dafay julli kéem kàttanam. Mu teg ci mu ne: wa in lam yaqdir ala massi almaai li dararin bihi aw li annahu la yajidu man yunaawiluhu iyaahu tayammam. Bu fekkee ne moom mënta jëfandikoo am ndox, bu fekkee mënta jëfandikoo am ndox ci laab gi ko war ci julli, ndax ngànt ak lor gu ko dab, feebar wala ngànt goo xam ne daal tee na koo mën a jàpp, wala sax mën naa jëfandikoo am ndox waaye amul kooku ko jottali. Te loolu waxoon nañ ko ci buntu tiim lañu weesu woon. Nit mën naa feebar, tëdd ci lal, te mënta jóg fa mu tëdd, te ndoxa gi ci barab ba mu nekk, waaye munu see yegg. Loolu dafay am te amul ku ko jottali. Ndax dafay toog di xaar ba keroog muy gis ku ko jottali ndox mooma ngir mu jëfandikoo ngir julli ba waxtu wi génn? Déedéet, kooku dafay tiim. Moo ki nga xam ne dafa ànd ak ngànt gu ko tee jàpp, ñoom ñoo yam, ñoom ñépp dañuy tiim. Waxtu wi moom du ko bàyyi muy génn, dangay tiim daal di julli. Looloo tax mu ne tayammama, bu boobaa dafay tiim, comme nañ ko rombee woon, indi woon ci laaya ji ak ahadis yi ñëw ci loolu. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee: wa in lam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiba, laaya ja jeex. Bu ngeen amul am ndox, na ngeen tiim. Ñu waxoon foofa du ñàkk am ndox kese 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 mooy waralu tiim. Ndox mën naa am, waaye nga ñàkk koo mën a bañ a jëfandikoo. Li ñu wax léegi misaal la ci, niral la ci, waaye it nit mën naa sedd sedd bu jéggi dayo ba bu jëfandikoo ndox mooma dina loru loru bu jéggi dayo it. Wala bu sangoo, bu dee sangu farata moo ko war, bu sangoo ndox mooma mën na saa jëlee ak lor bu jéggi dayo ba bakkanam xaj na ci. Bu boobaa du jëfandikoo ndox moom ci seddaay bi, dafay tiim. Ak aaya biñ ko defee, waaja bopp bi toj, mu ñëw di laajte nu muy def. Ñu ne ko mënoo ñàkk sangu, faaw da ngay sangu, ndox mi moom di nga ko jëfandikoo. Mu jëfandikoo ndox mi daal di fay jaare faatu. De buñ ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: qatalu qatalahumullah, ñoom ñoo ko rey, ñoom ñoo ko rey. Ala saalu, li leen waroon mooy ñu laajte ba nga xamee ne xamuñu. Boo xamul da ngay laajte lan mooy àtte bi.
Innama shifaa'ul ayyi su'aal. Kon diine ji, comme niñ ko waxoon, Yàlla subhanahu wa taala da ko woyafal, inna diina yusru, tegul kenn lu diis wala lu mu attanul. Ba tax na boo amul am ndox moo jàppee da ngay tiim. Kadalika boo ànde ko lor gu la tee jëfandikoo ndox ci jàpp, da ngay tiim. Kon masala bi ci loolu lay wax. Mu ne fa in lam yajid man yunaawiluhu turaban tayammama bilxaa'iti ila janibihi in kaana tiinan aw alayhi tiin. Bu fekkee moom mi feebar tëdd fa mu tëdd te mënu faa jóge, amul ku ko jottali suuf su mu tiimee, amul ku ko jottali suuf su mu tiimee, nee na bu boobaa na dóor ay loxoom ci mur. Xaa'it mooy miir ba ko gën a jege. Ci kaw bu fekkee miir booba miiru ban la, mooy in kaana tiinan aw alayhi tiin, même bu dul miiru banit raaxee nañ ko ban. Liñ ci jublu mooy ba nga xam ne lay féete kaw moom suuf la, ban la, mën na see tiim ndéem miir booba miiru ban la wala raaxee nañ ko ban. Fa in kaana alayhi jibsun aw jiirun fala yatayammamu bi. Bu fekkee ne nag miir ba dafa am lu ñuy tuddee jibs. Jibs mooy lii ñuy weexalee miir yi wala lu ñuy raax ci miir bi tabax ko si jibs. Xam ngeen jibs? Du ngeen ko wax jibs? Plâtre. Peinture yi daf siy dugg. Bu fekkee miir ba dañ koo peinture, peinture boo xam ne ban ba taxoon ñu yow ak suuf sa amatoo si accès, léegi peinture bi yow ngay laal. Loolu la la wax. Mook jips ñooy mook plâtre. Bu fekkee moom lañ def si miir booba, nee na fala yatayammamu bi, bu boobaa du sa tiim. Li waral ñu wax loola mooy ne Yàlla subhanahu wa taala ci laaya jay wax tiim, dafa wax ci lan lañuy tiimee, saidan la wax, tayiba. Said mooy lépp loo xam ne luy ne ci kaw suuf la ak lépp lu cosaanoo suuf. Ba tax na kon bu dee miiru ban la, ñu xam ne ban booba suuf la, génnul ci ak cosaanam, mënees na see tiim. Waaye bu fekkee lu ñu karole la, comme céramique yi nii wala peinture, ba loolu amatoo si accès, même bu doon ban lañ ko tabaxee, wala ciment, nekkatul suuf, wala gypse, boroom xam-xam dañuy wax génn na kon ci la aaya ba wax, du said, nekkatul said, donte na tayyib la, lu laab la, waaye nekkatul said. Waaye nag bu fekkee kon boroom xam dañuy wax ne mur ba am na poussière bu si taq loo xam ne tasaada alayhi, da génnul si said, kadalik mënees na see tiim ndéem am na poussière bu si nekk. Waaye bu fekkee ne rek karo yi set wicc la comme nii, wala gypse wala peinture ak yu mel noona, ñu ne mënoo see tiim. Bu boobaa mënu see tiim nee na. Kon lañu waxoon fële ci tiim, xëñ na dafa ñëwaat fii, mais waxoon nañ charte yi nga xam ne mooy daje ci tiim, ci lañuy tiimee, mu nekk said, ñaareel bi mu nekk tayyib, mu nekk lu laab. Mu tuxu si meneen masala: wal musaafiru yaxuduhu alwaqtu fi tiinin xadxaadin la yajidu an yusalliya fa yanzil an daabatihi wa yusalli fihi qaiman. Kookaa nu muy def? Mu ne yumiu bisujudi axfada min arrukuu. Aji tukki ji, tukkikat, bu fekkee nit ki dafa nekk ci tukki, nekk ci kaw waruwaayam, wala jublu si wal musaafiru yaxuduhu alwaqt, waxtu julli dab ko, waxtu julli dab ko, waaye ba mu koy dab fii tiinin xaadin, mi ngi ko dab fekk mi ngi ci diggu ban boo xam ne mënu faa wàcc di julli.
Diggu ban wala jubli ci tiin xab-xaab, ban boo xam ne mënoo faa wàcc di julli. Laa yajidu an yusalliya fa yanzil, mooy loolu, fa yanzil an daabatihi, mënta wàcc war waayam booba ngir julli foofa. Lii nag misaal la, daf si dugg mbooleem ngant loo xam ne da koy dab bu fekkee ne waxtu wi jot na, mu nekk ci kaw waruwaayam te mënta wàcc julli foofu. Mën naa nekk ban bi mu wax ni léegi nii, ban boo xam ne mënu faa wàcc, wala àll boo xam ne am na danger, àll boo xam ne bu fa wàccoon am na danger bu fa nekk ci ay njaay àll yoo xam ne mën nañ ko fa lor wala yu mel noonu. Loolu dafay dugg ci masala mi. Bu boobaa nan lay def? Nee na kooka nga xam ne nee na mënta wàcc ci waruwaayam woowa, wa yusalli fihi qaa'iman, mënta wàcc taxaw daldi julli, kooka ci kaw waruwaayam lay julli. Yumi'u bis sujudi axfada min arrukuu. Lii yëpp nga jëlee ci ak lañu weesoon, mooy waxtu bi moom du ko bàyyi muy génn. Ci xaala bu mu ko fekkee dafay julli, kon dafay julli ci kaw waruwaayam di junju sujud ak rukuu lañu waxoon. Junju sujud ak rukuu mooy buy rukuu mu sëgg tuuti, mu sëgg tuuti. Buy sujud, maanaam jéem bi ba mu ko waree teg ci suuf, day sëgg sëgg bu gën a suufee rukuu bi. Loolu mooy yumi'u bi sujudi, sujud bi axfada min ar-rukuu, sujud bi gën a suufe rukuu bi. Kon dafay julli ci kaw waruwaay. Mu ne fa in lam yaqdir, bu fekkee kon mënul, an yanzila fiihi, bu fekkee mënula wàcc julli, salla ala dabbatihi ila al qibla, na julli ci kaw waruwaayam gannaaw ba mu jubloo qibla. Na xool fan la qibla féete, mu jubal fa waruwaayam woowu, daldi kabbaar julli ci kaw waruwaayam ndem mënta wàcc. Loolu bu fekkee farata la, ndax farata istiqbaalul qibla charte la ci, maanaam jublu gi ngay jublu qibla charte la, charte julli. Comme taxaw bi nga waroon a taxaw julli ponk la, te waxoon nañ ne ponk yi dees na ko jéggal nit ki bu fekkee mënu ko. Comme ki feebar ki ñu romboon mënta taxaw julli, ci masala bi ñu romboon, ki feebar mënta taxaw day toog. Fii it comme mënta wàcc waruwaayam woowa ba julli, taxaw julli, ponk boobu da koy wàcc. Waaye nag ndéem mën naa jublu xibla, dafay jublu xibla dal di julli farata, waaye du bàyyi waxtu wi jàll. Bu fekkee naafila nag, mu ne walil musaafiri an yatanaffala ala dabbatihi, aji tukki ji, kiy tukki mën na di naafila ci kaw warwaayam, ci kaw warwaayam, fi safarihi, ci biir tukki bi, mi ngi ci yoonu tukki. Xaytuma tawajjahat bihi, waruwaayam fu mu mënti jublu. Fii ci naafila moo tax ñuy wax, bu dee naafila la, waruwaay moo xam fas la mbaa gëléem mbaa sax ci oto bi, ci oto bi nga nekk, ci biir oto bi, wala sax ci avion, am nga droit di naafila ci biir avion bi fu mu mënti jublu, moo xam xibla la jublu, moo xam jubluwul xibla. Waaye ci kaw nee na in kaana safaran tuqsaru fihi salaatu, ndéem tukki la boo xam ne dañ ciy wàññi julli, ndéem tukki la boo xam ne dañ ciy wàññi julli. Ndax liy tegtale loola mooy xadiisu Aamir ibni Rabia radiyallahu taala anhu bi mu waxee ne ra'aytu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa ala raxilatihi yusabbixu yumi'u bi ra'sihi qibala wajhihi.
Qibala ayyi wijhatin tawajjaha walam yakun yasna'u dhalika fi lmaktuba. Xadiisu inda albuxaariyi wa Muslim. Xadis bi alimaam albuxaari ak alimaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci nettali ko. Aamir ibni Rabia nee na man maa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw waruwaayam, ci kaw gëléem gi, yusabbixu, muy julli naafila. Yusabbixu mooy muy naafila, muy naafila. Waaye julli gam doon julli ci kaw gëléem gi, yuumi'u bi ra'sihi, da doon junju, maanaam comme ni ñu waxoon sànq ci ruku ak sujud, da koy junj. Bu waree ruku day sëgg tuuti, bu waree sujud sëgg beneen sëgg bu gën a suufee. Loolu mooy yuumi'u. Mu ne yuumi'u bi ra'sihi qibala ay wijhatin tawajjah, fu daamaar ji jublu rek muy continuer di julli. Maanaam waruwaayo fu mu jublu, moo xam xibla la, moo xam du xibla, moom mi ngi continuer di naafila. Loolu nag ci naafila lañ ko maye. Moo tax mu ne ci xadiis bi walam yakun yasnau dalika fi lmaktuba. Loolu daana ko def ci farata. Farata moom bu jotaan da daan wàcc daamaaram, daal di jublu xibla, daal di julli. Kon naafila, ci naafila lañu may nit ki mu koy julli ci kaw warwaayam fekk jubluwul xibla. Ci beneen xadiis, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan naafila ci kaw waruwaay wa, ci takbiratul ihram lay jublu xibla. Bu waree kàbbaar, kàbbaar gu warmaal gi, ci lay jublu xibla, daal di kàbbaar. Bu kàbbaaree ba noppi nag, ba tàmbalee julli, yoonam rek lay jël. Fu waruwaay wi jublu rek, foofu lay jublu. Kon loolu maye nañ ko ci naafila. Mu teg ci mu ne wal yuutir ala dabbatihi in shaa. Bu ko neexee it mën na see julli witr ci kaw warwaayam, mën na see julli witr. Bu la neexee nga julli witr fekk yaa ngi ci sa kaw oto wala yaa ngi ci avion bi, nga julli witr. Xadis bi kadalik ñëw na ci as-saxiixayn, ci Buxaari ak Muslim, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli witr ci kaw gëléemam, daan na julli witr ci kaw gëléemam, ndax witr dafay bokk ci nawaafil yi, donte na sunna mu akkada la ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi, donte ne am na ñu koy waral ci yenn ñenn ñi ci boroom xam-xam yi, waaye li gën a wér mooy ne sunna la. Ko ndéem sunna la, mënees na koo julli kon ci kaw waruwaay, mënees na koo julli ci kaw waruwaay. Mu teg ci mu ne wala yusalli alfaridata wa in kaana maridan illa bil ardi, illa an yakuna in nazala salla jalisan imaan li maradihi falyusalli ala dabba ba'da an tuwaqqafa lahu wa yastaqbila biha alqibla. Mu ne farata moom deesu ko julli ci kaw waruwaay, farata deesu ko julli ci kaw waruwaay, wa in kaana maridan, même bu fekkee ku feebar la, même bu fekkee da ngaa tawat. Mu ne lu dul ci benn cas, mu nekk koo xam ne même bu wàccoon waruwaay wi mënta taxaw julli, moom mënta taxaw, buy julli day toog, buy julli mënta sujud, mënta rukuu. Kooku mu nekk ci kaw waruwaay wa ak mu taxaw ci kaw suuf moo yam. Nee na kooku rek lañu may mu julli ci kaw waruwaay. Bu boobaa nu muy def? Nee na dañuy taxawal waruwaay wi, daal di jub, mu jublu xibla, jubal ko xibla. Loolu la jublu ci fal yusalli ala dabba baada an tuwaqafa lahu, gannaaw buñ ko taxawalee, wa yastaqbila biha al qibla, mu jublu qibla, daal di kabbaar julli. Bu jullee ba sëlmal, doogo continuer tukkee, ndax moom wàcc beeg yéeg bi moo yam ci moom. Même bu wàccoon mënta taxaw, mënta ruku, mënta sujud, kooku mën naa toog ci kaw warwaay wa daal di julli. Kon kii rek la wax ne Moom mën naa julli farata ci kaw waruwaay. Ku dul kii du julli farata ci kaw waruwaay. Julli farata bu jotee da ngay wàcc. Nga dolli ci kañu waxoon, ci koo xam ne nekk na barab boo xam ne mënu faa wàcc, mënu faa wàcc. Léegi bu fekkee avion bi dafa nekk ci jaww ji, ndax da ngay wàcc? Wala bato bi ci digg géej gi, da ngay sànni der bi daal di wàcc julli ci géej gi? Déedéet, Yàlla tegu la lool. Taxaw yi naan ay julli na ci géej gi ak nangam, Yàlla tegu la lool. Ah, bato bi bu nekkee ci digg géej gi julli jot, ndax da ngay sànni der bi ci géej gi taxaw julli? Wala avion bi? Déedéet. Moom ak kam waxoon fële fii tinin xabxaab, ñoom ñoo yam. Maanaam wala mu nekk foo xam ne amul sax sécurité, gaynde mën na la faa fekk bu dee digg àll la, nga taxaw naan da ngay julli, te muy àll boo xam ne dafa bari gaynde wala dafa bari ay kii. Bu boobaa kooku du wàcc, kooku du wàcc. Kooku kon ngay dolli ci exception bi mu wax. Mu tuxu ci meneen masala: wa man raafa maa al imaami xaraja fa gasala dama thumma bana wa lam yatakallam aw yamshi ala najasa. Naam. Wa man raafa, ki nga xam ne da doon jullee ndoog imaam, li ñuy tuddee ruaaf daal di koy dab. Ruaaf, ruaaf mooy deret yuy génn ci bakkan, ñu koy tuddee bori, ah, bori. Ku doon jullee ndoog imaam, ci biir julli gi loola dab ko, deret ji commencé génn ci bakkan bi, kooku nan lay def? Loolu la wax ne wa man raafa maa al imaami, kooku nan lay def? Xaraja, dafay génn ci julli gi, fa xasala dama, dem raxasi deret jooju. Dafay génn ci julli gi, dem raxasi deret jooju. Thumma bana, bu raxasee deret ji na ñëwaat yeggali julleem, loolu mooy bana. Waaye ci kaw chart, maa lam yatakallam, feek waxul ci diggante bi, maanaam génn boobu mu génn dem raxasi ñëwaat, waxul. Aw yamshi ala najasa, wala joggiwul sobe. Boo xam ne am na yeneen charte ñu ci wax dul bii, bokk na sax mooy bàyyiwul xibla, maanaam moom ni mu génn, ni mu rocceekoo noonu daal di dem raxasu ñëwaat, mi ngi jublu xibla, mi ngi jublu xibla, ndax jublu xibla ci charte julli la bokk. Ñu ne bu fekkee da ngaa bàyyi xibla bi dem tourner ba mu neex la nga ñëwaat, déedéet, kooku du bina, kooku du bina. Kon kii bina, kii continuer julleem ànd ak imam bi, par exemple nga ànd ak imam bi, imam bi julli ne benn rakk wala ñaari rakk, loolu dab la, loolu dab la, nga dem raxasi ko ñëwaat, nga dem raxasi ko ñëwaat. Nee na ci biir raxas boobu na fekk ne waxoo lu bokkul ci julli gi, joggi woo sobe. Joggi sobe bi sax wuute la ci borom xam-xam yi, la waxoon nañ fii la fii keroog ne la joggi sobe wala sobe soo yëgul du yàqu julli. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ba ci biir julli gi mu summi ay dàllam ber ko. Saxaaba yi def noonu, mu laaj leen lan moo tax ngeen def? Ñu ne ko dañoo gis nga summi say dàll, ñu leen ñu summi. Mu ne leen Jibril moo ma dikkal ne ma dàll yi dafa am ay lor, moo tax ma summi ko. Te bu fekkoon dafay yàq julli, kon du continuer julli ga, dafay summi dàll yi dal di tàmbaliwaat julli gi, ndax la mu jiitaloon moom kon baax, waaye kon loolu du yàq julli. Waaye fii li sa ëpp solo mooy wax ji mu wax, wax moom day yàq julli. Bu fekkee dafa dem di raxasi deret jooju, jot fa jokkalante ay kàddu, wax lu bokkul ci julli, kooku julleem yàqu na. Bu ñëwaatee, bu àndaateeg imaam, dafa mel ni kuy tàmbali, bu imaam sëlmale day jóg mottali. Waadih al masala. Mu ne waat wala yabni ala rakaa, beneen exception it mooy ne bu fekkee la mu fekkee ci julli gi matul rakka, kooku du continuer, rakka boobu du ko compter. Loolu mooy wala yabni ala rakaatin lam tatimma bi sajdatayha Wal yulghiha. Bu fekkee rakka la boo xam ne jotul woon yegg ci rukuu, nga julli ànd ak imam ba rukuu, ba siggi, ba dem sujud ñaari sujud yi, loolu la jublu si bi sajdatayha. Bu boobaa nooy def? Danga koy annuler. Nee na wal yulghiha, comme matul rakka, annulé ko. Jàppal na yow amoo ci julli googa dara, demal raxasu ba ñëwaat, nga continuer ànd ak imam. Bu imam sëlmalee nga jóg indi la nga manqué. Kon ñu déggee ci lool ne kiy jokkale julli mooy ki nga xam ne awalan la mu am ak imam mat na benn rakk, mat na benn rakk. Ñaareel ba, dem gi mu dem ñëwaat, bàyyiwul xibla, waxu fa, defu fa lenn lu yàq julli, defu fa lenn luy yàq julli. Kooku lañu may mu ñëw continuer ak imam ci julli ga mu tàmbali woon. Bu imam salmalee du jógaat. Mu ne wala yansarif. Loola li ñu waxoon sànq bokk na la say tegtal. Al imam Malik rahimahullahu taala indi na ci al Muwatta, solo na xadis jëlee ko ci Naafi, Naafi jëlee ko ci Ibnu Umar, dañuy tuddee as-silsila dahabiya, Malik an Naafi an Ibni Umar. Ibnu Umar kaana ida racafa insarafa fatawaddaa thumma rajaca fa bana wa lam yatakallam. Abdullah Ibni Umar radiyallahu taala anhu nee na lii bu ko musaana dab ci julli, maanaam muy bari deret di génn ci bakkanam, da daan génn, da daan bàyyi julli gi dem. Bu raxasee loolu ba noppi, nee na da daan jàppaat, da daan jàppaat. Bu ñëwee day jokkale, maanaam bana mooy dafay compter la mu njëkkoon a julli, waaye walam yatakallam, fekk waxul, fekk waxul ci diggante bi. Jàppaat gi nag ci indal malikiya, ñoom dañoo jàpp ne deret jooju di génn ci bakkan muy ruaaf du toj njàpp, du toj njàpp. Moo tax ci kanam di nga gis mu wax la loo xam ne bu dee lool la moom doo binaa, ndax loolu day toj njàpp, dina ñëw. Mais comme ñoom dañoo jàpp ne ruaaf mooy loola di génn ci bakkan du toj njàpp, te mooy li wér, kooka mën naa bañ a jàppaat, mën naa dem raxas deret ji rek daal di ñëwaat. Waaye Ibn Umar radiyallahu taala anhu ku ñëpp xamoon la ci ne saa su ne moom da daan def li gën a wóor, ku fonkoon sunna la moom Ibn Umar radiyallahu taala anhuma. Mu ne wala yansarif li damin xafiif. Bu fekkee ne nag deret ju néew la rek, deret ju tuuti rek, kooku bu mu dagg julleem. Li damin xafiif, tuuti deret rek a génn ci bakkan bi. Wal yaftilhu, na ko fomp, bi asaabiihi, ci ay waaraamam, illa an yasiila, lu deret ji commencé dem nag bay wal, illa an yasiila aw yaqtura, wala muy toq, deret ji commencé di génn di wal mbaa muy toq, loolu moom commencé na di bari, mën naa génn ci julli gi, dem ba raxas ko soogu ñëwaat. Mais nee na bu fekkee ne yeggul foofa, lu tuuti rek la loo xam ne mën na ko fomp ni continuer julleem, na ko fomp daal di continuer. Loolu ba mu tax mu dagg julli, ndax loola du sobe te du yàq julli. Deret jooju du sobe, du yàq julli. Kadalika al imam Malik rahimahullahu taala solo na ci al Muwatta, jële ci Abdurrahman ibni Harmala, mu ne raaytu bna almusayyabi rahimahullah yarcufu fa yaxruju minhu ddamu xatta yaxdiba asaabicahu thumma yusalli wala yatawadda. Ibn al-Musayyab, Saïd ibn al-Musayyab, ki bokkoon ci alfuqaha as-sab'a, mooy juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo gënoon a dégg fiq ci taabi'un ya, ñu juróom-ñaar. Ida qiila man fi l-ilmi sab'atu abxuri, ci ñooñ la bokk Saïd Musayyab. Nee na Saïd mi moom gis na ko, moom Xarmala, Abdurahman ibni Xarmala, Gis na Saïd loola dal ko ci julli, maanaam deret yi génn ci bakkanam ba deret jooja di taqal ay waaraamam, maanaam mu koy fomp ba baaraam yi xonq cur, loolu mooy yaxdib asabia, mu continuer. Thumma yusalli, mu continuer di julli, wala yatawadda, te du ko dagg dem di jàpp. Looy wane ne loola du yàq am njàpp. Te it comme ni mu ko waxee, bu bariwul lool jarul dagg julli gi. Bu demee nag bu commencé di bari ba di gêner boroomam, mën naa dem raxas ko ñëwaat, comme ni ñu ko waxoon ci kaw. Mais comme bariwul li mu wax fii, du ko dagg. Mu ne wala yubna fi qayin wala xadat, li ñu leen junjoon sànq. Bu fekkee ne nag wàccu la, da doon julli ba si yàgg wàccu daal di koy dab, mu wàccu ci biir julli gi, kooko bu ñëwaatee du continuer, dafay julliwaat. Loolu mooy wala yubna, deesul tabax ci li jiitu, moo xam wàccu la wala lañ tuddee xadat wala ak tojal. Ak tojal it bu amee moom da ngay jàppiwaat julliwaat, da ngay dem jàppiwaat ñëw commencé waat julli. Wàccu gi mu wax fii ndax ñoom dañoo jàpp ne wàccu dafa yàq njàpp, wuuteeg ruaaf bi ñu leen wax sànq. Ruaaf ñoom dañoo jàpp ne du yàq njàpp, waaye wàccu rawatina bu baree alfaxish, dañ naan la dafay yàq njàpp, da ngay dem jàppiwaat. Waaye boo jàppiwaatee ba ñëw, moom ak tojal ñoom ñooyam, da ngay commencé waat julli gi. Loolu mooy wala yubna. Mu ne wa man raafa ba'da salaami al imaami sallama wansaraf. Bu fekkee ne nag raaf googu muy deret jooju génn ci bakkan bi ba mu lay dal, bi muy ñëw fekk na imaam bi sëlmal, imaam bi sëlmal, mu ne da ngay sëlmal, da ngay sëlmal doogu jóg dem raxasi ko. Comme yegg nga bay sëlmal, imaam bi sëlmal na, yow sëlmalal nga doog a dem, te su julli googu baax na, du yàqu. Ndax wax nañ sànq ne raaf du yàq, du toj njàpp. Mu ne wa in raafa qabla salaamihi insarafa wa gasala dama thumma raja'a fa jalasa wa sallam. Bu fekkee ne nag lu jiitu imaam bi sëlmal la ko lool dal, maanaam imaam bi toog na waaye sëlmalagul, xëy na mi ngi taaya, loolu sonal ko moom ba mu jóg, te imaam bi sëlmalagul, nee na kooka bu demee, kooku mën naa dem, bu ko raxasee, bu ñëwaatee dafay toog rek, bu toogee daal di taaya sëlmal, bu fekkee taayaagul woon, daal di toog daal di sëlmal. Loolu mooy binaa bi ñu leen waxoon. Mu ne walil raa'ifi an yabniya fi manzilihi ida ya'isa an yudrika baqiyata salaati al-imaami illa fi ljumuati fala yabni illa fi ljaami. Ki loola dal këram, ki loola dal këram, nga doon julli sa kër ga, deret ji génn sa bakkan muy ruaaf, kooka nee na bu ko neexee mu dem mu dagg julli gi, dem raxasu, ñëwaat continuer julli gi, bu fekkee ragal na ne bu demee jàkka ja du dab jullik imam, bu demee jàkka ja du dab jullik imam. Wa lirraifi an yabniya fi manzilihi ida yaisa an yudrika baqiyata salaati al imam, wala mu doon jullee ndoog imam bi, ngay jullee ndoog imam fii, loola dab la, nga dagg julli gi dem sa kër raxasu ji. Bu dee sa kër soriwul, jàkka ja kër nga génn fii dugg sa kër raxasu, waaye ragal nga ne boo ñëwaat di nga fekk imam pare ci julli gi, nga yeggalee ko sa kër. Nee na nga yeggalee julli gi sa kër. Loolu mooy walil raifi an yabniya fi manzilihi ida yaisa, bu amee, bu demee ba ñàkk yaakaar ci ne an yudrika baqiyata salaati al imam, li des ci julli gi da koy fekkeek imam. Nee na illa fi ljumaa, ba mu des nag jullig aljuma. Jullig aljuma moom loolu munu see am, fala yabni illa fi ljaami. Bu fekkoon jullig aljuma la ci ak niral, Nga julli benn rakka bi ba mu mat ak imam bi ci jumaa ji, ci deuxième rakka bi la la lool dal, nga génn ndànk ci jàkka ji, sa kër soriwul, nga dem raxasu foofu, ah, nga ne ah, xaaral ma yeggalee ko beneen rakka bi ci kër gi. Nee na déedéet, loolu mënta nekk ci àjjuma. Àjjuma da ngay ñëwaat ci jumaa ji, daal di yeggali sa julli, même boo ragalee ne boo ñëwee di nga fekk imam bi pare, da ngay ñëwaat ndax àjjuma la. Boo ko yeggalee sa kër, tisbaar lay nekk, dootu nekk juma. Loolu la jublu fii ci ne illa fil jumuati fala yabni illa fil jaami, ay al masjid al jaami, ci ak tënk. Mu ne wa yughsalu qalilu dami min athawbi. Boo gisee deret ci sa yére, masala beneen masala, deret ci sa yére bu fekkee bariwul, nee na danga koy raxas rek, danga koy raxas. Wa yughsalu, dees na raxas, qalilu dami, deret ju néew, min athawbi, boo ko gisee ci sa yére. Wala tuaadu salaatu, doo julliwaat julli ya nga xam ne julli nga ko ci yére boobu. Wala tuaadu salaatu, deesul julliwaat, illa min kathirihi, lu dul ci deret ju bari. De deret ju bari la moom, maanaam da ngay julliwaat, loolu la bëgg a wax. Waaye ñu xam ne loolu wuute na ci boroom xam-xam yi. Awalan, ndax deret sobe la wala du sobe? Deret am ci boroom xam-xam yi ñu def deret sobe, ñu jàpp ne deret sobe la mutlaqan. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne deret bu baree lay nekk sobe, bu baree lay nekk sobe, comme ci li mu wax fii, bu baree boobaa moom sobe. Am ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañu naan la deret du sobe, deret joo xam ne génnewul ci ñaari yoon yi Yàlla subhanahu wa taala defal doomu aadama bi, bu lekkee ak naan, lekk ak naan gi di jaar foofu, bu génnewul foofu feneen ci aw yaram, comme ça nga dagg fii ci sa loxo bi wala sa tànk, deret ji génn foofu, ñu ne du sobe. Ndax am na ci saxaaba yi ñoo xam ne ci xare biñ leen jamee, deret ji di génn di sotteeku, ñuy continuer di julli ci jam-jam boobu, deret jaa ngi continuer di génn. Bu fekkoon deret sobe la, duñu continuer di julli ci deret jooja di wal, dañuy dagg julli bi. Su mel ni al alaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala, loola lay tarjiix ne deret ju génnewul foofa muy ci ñaari yoon yi du sobe, du sobe même bu bare. Fii nag moom waxul loola ci ngir imam Malik, nee na bu fekkee deret ji tuuti la, mayees na ko, comme deret ji ànd ak ndawal yeeg yooyu, comme tuuti la, du damul masfuux, du sobe, waaye damul masfuux sobe la. Kadalik doomu aadama bi toq deret buy génn si yow, taq sa yére nga julli si, loola du yàq dara. Waaye bu commencé bari rek ñu ne sobe la. Mu ne wa qalilu kulli najasatin gayruhu wa kathiruha sawa. Bu dul deret nag moom, mboolem luy sobe, lépp loo xam ne sobe la, toq baat lu si baree yem. Mais ñoom deret rek lañu tàqale la sa néew ak la sa bari, waaye lu dul deret, mboolem luy sobe, par exemple ay gaanuwaay, toq baat lu si bari ñooyam sobe la. Bu ne toq sa yére sobe la. Loolu la bëgg a wax fii, wa qalilu kulli najasatin gayruhu ay gayru dami wa kathiruha sawa, ñooyam la sa bareek la sa néew. Wa damul baraxiifi laysa alayhi gasluhu illa an yatafaxash. Te dugg ci lool. Damul baraxiif mooy dereeti matt. Ngeen matt, matt dafa tubaab di wax, am na ñoo xam xamuñu matt fi. Waaw, comme ni mu ko waxee, dégg ngeen, xam ngeen ko. Waaw, ndax dafa bari ay façon. Am na mattu lal, am na matt yi nekk ci animaux yi, am na matt yi matt xaj yeeg, matt yi matt xar yeeg, ah, ak matt yi ne ci lal yi. Xam ngeen matt, loolu mooy burxuus.
Jamu bi di baraxiit. Mu ne deretu matt, wa damul baraxiit, deretu matt, laysa alayhi gasluhu, du la war nga raxas ko. Boo gisee deretu matt ci sa yére wala ci fa ngay jullee, illa an yatafaxasha, lu dul mu bari lool, mu dem nag ba bari. Bu deret ja baree, ay matt yu baree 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 bari ak deret ju baree bari, xëj na yàgg na fa wala bari, waaye boo xam ne daal comme ñoom la ñu waxoon sànq ne bu dee tuuti la maye nañ ko, waaye bu xësee ba bari day war nga raxas ko. Bu la xee matt, lépp luy jël attey matt it te deret di génn ci ñoom, moo xam yoo la, yoo am na deret, yoo daa am deret, ah dafay jël deret waaye du am moom du kii, waaye deret ji muy jël fu mu koy yóbbu. Ala kulli xaal, damul baraxiit laysa alayhi gasluhu illa an yatafaxash. Kon nee na dereti matt yi warul ñu, maanaam du lu war, du obligation ñu koy raxas, lu dul mu dem ba bari. Bu baree dafay war nga raxas ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.